Daa leen ko wax di yàgg naa leen ko wax di ngeen am, da nga am taw fexe rek leen ko may. Xaas la ñu am ñoom, ñu te nekk ci liggéey xas dégg ci xas yi, xaas la ñu am, xaas la ñu am bu wér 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 wér, yoo xam ne taw ba ñëpp war nañ cee ñee te ngeen dund ci fàggu waaye nag dañ ko bale. Xaas ngeen am, waxuma tawfeex. Tawfeex ku bëgg Sëñ Tuubaa am na ko, waaye yéen xaas ngeen am.
Lahu jalla sukuri ishadaani bi fadlihi wa jaahi lasi mathi lahu saara li habba. Sëriñ bi ne lahu ñeel na ko moom Yàlla kottu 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 jàlla moom muy aji màgg sukuri samay cantuk cër. Baatab jàlla roon na ci xasida gi ay yoon moom it démb rek jàngoon nga lahu jalla sukuri ba'da am di wakaana lii. Tey mu ñëwaat ne lahu, nga xam ne Sëñ Tuubaa dafa yéeme, bu ko neexoon na ko jàlla lahu, waaye digganteem ak Yàlla nanguwut cee te kenn kenn kenn. Moo tax lii la ñuy wax xasru ci bayaan, nga xam ne keneen bokkut, keneen xajut ci digganteem ak Yàlla. Moo tax mu ne loxo ñeel na ko moom Yàlla kottu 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 sukuri samay cantuk cër, sama effort yëpp Yàlla rek, sama yëg-yëg yëpp Yàlla rek. Ñu ne ko lu tax? Mu ne is ngir xadaani gindi na ma bi fàttalihi ci ngëneelam. Li waral ma jël sama cër yi yëpp di ko delloo Yàlla, di ko delloo njukkal, ndax loolu la ñuy tuddee delloo njukkal. Koo xam ne dañ laa bind gën caa rafetuk bind, laqad xalaqnaa linsaana fii ahsani taqwiim. Yàlla ne bind naa doomu aadama gën caa rafetuk melo, gën caa rafetuk bind. Li Yàlla bind lépp doomu aadama ci gën a rafet, gën cay jekk. Mu ne li tax ma di ko sant nag, moo ma defal hidaayatu tawfiq ci mbaaxam. Yàlla nee na su ma neexoon ñëpp jub tege ci yoon siraatu mustaqim, su ma neexoon ñëpp itam réer, waaye nag man Yàlla maay gindi ku ma neex, maay réeral ku ma neex. Su ko defee am ñoo xam ne déggee ko nag ne ah, léeg-léeg nga dégg ma dégg ku ne ah, comme Yàlla ma wax loolu kay, kon sama réer gi kay Yàlla la neex, waaye bu neexoon Yàlla ma jub. Ma ne la yaa ngi ci njeelu Yàlla mu rëy, ay boo waniwut gannaaw ba aliyar, yaa ngi ci pindab safara boo xam ne ay boo ci daanoo Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kon Yàlla moo bind réer, waxoon naa leen ko, bind ak njullite te mooy ak gëm Yàlla. Benn bu nekk bii da koo dogal ba noppi gërëm ko, bii mu dogal ko te gërëmut ko. Wala yardaa li ibaadil kufra, kooku xam nga ne yéefir Yàllaa ko dogal waaye gërëmut ko. Waaye wa in taskuro yardoo lakum, waaye nag jullit Yàllaa ko dogal ba noppi gërëm ko. Kon wala si xadara fa hadaa la Yàlla wax, kenn ku nekk moo nattale la ko neex rek gindi la ca tabaarkalla. Mu ne loxo ñeel na ko moom Yàlla kottu kottu jàlla moom yi aji màgg ji sukkur yi samay cant is ngir xadaani gindi na ma bi fàttali ci ngëneelam. Yàlla kon ci mbaaxam rek la xool gindi ma, teg ma ci yoon siraat mustaqim, waaye gindi na ma wa jaahil la si ci daraja yonente bi nga xam ne matt yi sama tagg loxo ñeel ko saara mujj na xabbaa di góox li ñeel ma. Foofu itam li ñu ci leeral, am na xasida gu ma gis daa mel ni man, ndax damay faral di topp ñaari mool. Léeg-léeg xasida gu ma ci jël rek daanaka damay topp ñaari mool ngir lan wute yi cay faral di am. Moo tax am na xasida gu ma gis mu def xadd baa, muy añimintul ak daat ak baa ak likku def ñeenti araf. Bu dee xasida gi ma tiim nag ñetti araf la def, baatab xañimintul ak baa ak lif gu dog. Xabbaa gi mu ngi bàyyi ko ci baatab xabba guy tekku góox, mooy nit ki ba demee ba nga xam ne léegi nag yittewoo na, moo xam mu nekk ci liggéey, lay tax mu màndi mooy muy góox góox di naan, loolu mooy tax muy màndi. Su ko defee kon xabbaa téere bu ko indi la muy tekki mooy góox. Am na téere ma gis muy indi xadd baa, nga xam ne ak ñimintu lay doon ak daat ak baa li ko doon. Kon day mel ni day wax ne tagg yonent bi dafa dem ba mujj doon méccam. La waxoon ci mi daal di rabbahiya mattu li lasil mattu max na mu wa inni ilal jinaati bil bisir mun xamu ba keroog may tabal jina nee ne ku ñu xéewalee laa mbégte. Parce que lu ko waral ne li ma mën a yëg ne tay daal marché bi neex na mooy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, rabbahiya mattu li lasil mattu max na mu. Kon gis nga kon loxo ñeel na ko Yàlla kottu kottu jàlla moom yi aji màgg sukk yi samay centuk cër is ngir xadaani gindi na ma bi fàttali ci ngëneelam, gindi na ma wa jaahi la si ci daraja yonente bi nga xam ne mat yi sama tagg loxo ñeel ko saara mujj na xabbaa di góox li ñeel ma. Nga xam ne kon bu ma demoon daal ba yëg ne sonn naa, li ma mën a tax daal ma mën a liggéeyaat tabarkalla, maanaam tabarkalla mooy tagg yonente bi alayhi salaatu salaam. Waaye nag bu fekkee xadd baa nga def mooy saara mujj na xadd baa di mécc li ñeel ma, mooy loo xam ne daal dama ko yeyoo, maanaam daal loo xam ne daal sama mécc la, sama cër la, tabarkalla Yàlla ma ko cëralee.
Ngir lan? Jamono ji nekk ma nekk ci di kurti kurti rek, xam ne yonent bi kenn mënu ko tagg parce que Yàlla ko tagg. Waaye damaa dem ba mujj tagg yonent bi doon sama mécc. Dahaani ila daari salaami lati biha unaajihi bi sikri lasi tayabal xalba. Waxoon naa leen baatab Tuubaa root na ci xasida gi ñaari yoon, baatab Daaru Salaam benn yoon. Mu ne dahaani woona ma ila daari salaami, jëmee ma ci kër ak jàmm ga. Lu tax ñu tuddee ko Daaru Salaam mooy bi mbay ko ci géej gi bay dem ñibbi Tuubaa, Dafoon listixaaram gu sigo ngir di war a xool fan la war a wàcc. Ndax sëñ bi dafa niroog lépp yonent bi. Gis nga yonent bi itam bi muy gàddaay Madinatul Munawara, bi muy gàddaay Madinatul Munawara, bi mu dee Madinatul Munawara fa gërëm nga yësal muy kër bi, muy kër Abi Ayuba al Ansari yi. Moom it gis nga bi mu demee ci tukki bi tabaarkalla bay ñëw ci géej gi, listixaaram bu siiw boobu bi mu ubbee kaamil bi di alquran rek dajeeg suñu borom naan walaahu yad'u ila daar salaam, moo xam ne kon Daaru Salaam Daaru Salaam mooy gam jox maam Cheikh Anta borom ngërëm ak borom ngërëm ak dërëm, moo xam ne foofu mooy nganaleem gi. Daaru Salaam mooy kër ak jàmm. Dëkk bi mu njëkk am mooy Daaru Salaam. Moom sëriñ bi man nga ne ci dëkkam yépp, gannaaw ba mu sancee Mbakke, Bawal ak ya ci aju yépp, gannaaw bi mu bay ko Daaru Salaam nag ci la sanc jëmmi fee nga xam ne mooy jëmmi Touba al Mahros. Ndax Daaru Salaam mi ngi ko sanc 1304, Touba mi ngi ko sanc ci 1306 ci gàddaay Yonent bi alayhi salaam. Mu ne daxaani woona mi ila daari salaam, jëmee ma ci Daaru Salaam allati Daaru Salaam gi nga xam ne unaajihi doon naa diyente ak moom biha ci Daaru Salaam bi sikri ci alquran alasi alquran ji nga xam ne tayba teeyal na alxal ba xol ba. Daaru Salaam moom bi ko sëñ Touba sancee, moom da koo sancoon da ci jàng alquran rek di diyente ak borom. Même Daaru Salaam sax sëñ Touba danaan toog ba yàgg rek génn def ay xalwa, dugg ci xur yi ko wër. Xam nga Daaru Salaam dafa bëroon ay xur yu ko wër ci wetu Mbàkke, foofu la daan génn di def ay xalwa. Moo man nga ne sax moo sos jëmmi Touba, ndax xalwa yu mu doon def noonu di génn. Benn bis nag dafa génn lu yàgg, ku demee ni Cheikh Ibrahima Fall ak ña caajo mag ñi ñu bari gisatuñ ko. Léegi nag ñi ngàndaayu, ñi yore ay fetal, ñi yore jaasin, ñi yore ay xeej, ñi ne nañ dem seeti ko. Ñi dem ba dajeeg benn rëbbkat bu ñuy wax Buuba Ja, ñi laaj ko ndax gisoo fi benn waay? Mu ne mbépp génne am na ku ma gisoon bi bis ni ki sàngam waxtu sàngam mu toog fa. Gaa yi ngàndaayu rek jëmali mbépp ga. Bi ñëwee ba yàgg rek seen ko, ñoom ñëpp ñi góor ak seen ngàndaay yi. Ñu toog ba yàgg rek sëñ bi wax ak ñoom ay kaddu, na leen de barab bii laa doon wut, suñu borom bis ni ki tey may na ma dëkk, jox naa leen digal ngeen ñëw gor ko sanc ko. Si la gaa yi dem nag Daaru Salaam jëli seen jumtuwaay yépp ñëw gajj ko, defar ko lépp tabarka la commencé ko yëkkati. Nga xam ne mu ngi tàmbali ci njël benn weeru Muharram mu yegg ci Saxbaan, ci la sanc Touba. Daaru Salaam gii nag maanaam ci la Touba soqe ko. Li waraloon mu sanc Touba parce que dañ ko doon fitnaal lu ne ñi di ko def, di ko jax sante tabarka la ay xiso yu bari di ci xew. Moo tax ne daxaani woo na ma. Mu mel ni kon kës fu am na fii, bu ñu xalaatee kës fu am na fii, day mel ni kon moom suñu borom xamal na ko ne da nga ñibbi Daaru Salaam ga nga daan diyanteeg man ci alquran, da nga fa ñibbi te mooy doon dëkk bi nga xam ne fa ngay wàcc ñi ganal la. Sëñ Tuubaa mu mel ni kon bayit bi da nga ciy déggee kasfu, moom xamoon na ne kon Daaru Salaam la war a wàcc mooy nganam gi, te boobu ñu ci tukki bi. Moo tax ne daani woo na ma ila daari salaam yi, jëme ma Daaru Salaam aliti Daaru Salaam ga nga xam ne moom Yàlla moo ma woo, unaa ji danaa diyanteeg moom bihaa ci alquran, bihaa ci dëkk boobu di Daaru Salaam, bi sikiri ci alquran Ali ci alquran ji nga xam ne tey ba teel na alxal ba xol ba. Kon da nga ciy déggee ne bi mu defee listixaar gi ba noppi suñu borom xamal ko ne ko Daaru Salaam ngay wàcc ci wallaahu yad'u ila Daaru Salaam. Kon moom laa ba muy nekk ci géej gi suñu borom defaloon na ko kas fu xamal ko ko. Suñu borom defal na ko kas fu xamal ko ko, parce que bi muy def listixaar gi da doon diyanteeg Yàlla, te lii bi muy bind xasida gi mi ngi ci Maayomba. Kon ba muy dem listixaar da doon diyanteeg Yàlla ci alquran, te alquran mooy teel xolam, moo teel xolam bi. Moo tax bi mu tijjee alquran rek ci la daaj daajlante wallaahu yad'u ila Daaru Salaam, moo xam ne Daaru Salaam lañ ko war a nganale. Moo tax ma ne woo na ma jëme ma Daaru Salaam alité Daaru Salaam gi nga xam ne unaa ji danaa diyanteeg moom Yàlla bihaa ci biir dëkk boobu di Daaru Salaam, bihaa ci biir dëkk boobu di Daaru Salaam lay diyanteeg moom bi sikkati ci téeram bii di alquran ala si alquran ji nga xam ne tey baa tee na alxal baa xol ba, alquran moo teel sama jëme xol. Daa ne nafa anniya saytaane wala bi kaydi wa abqi najatan minhu matadaba. Nafa dàq na moom Yàlla anniya mu wëlis ma saytaane, jëmmi saytaane ak mbokkam yépp. Waaye ba mu ko dàqee wala dëddu na bi kay di ànd ko pexem ma. Wa abqi danaa sàkku minhu bàyyi ko ci Yàlla najaatan ak mucc minhu ci saytaane matta daba saa yukkatee di daw jëm si man ak pexem ak ay mbokkam. Nee na Yàlla dàq na saytaane mu sëri ma ak ay mbokkam, moo xam nit ak jinne lépp. Ba mu ko dàqee dafa dëddu ànd ko pexem. Fu ne saytaan mëntu def menn pexe mu may jax-jaxal, mëntu def menn pexe mu may yàqal, menn pexe moo xam mën na ko def ba jekku ma, léegi mucc naa ci moom. Moo tax maa ngi sàkku ak mucc ci seytaane, waaye nag ci Yàlla rek laa koy sàkku.
Saytaane moomee saa yu yukkute jëm ci man maa ngi sàkku rek, saa yu saytaane yukkute jëm ci man rek maa ngi sàkku rek ak mucc ci moom saytaane, waaye di ko sàkkoo ci Yàlla. Moo tax ma ne waa ab xi danaa sàkku minhu bàyyi ko ci Yàlla, sàkku goog na jaatan ak mucc minhu ci saytaane matta dabba saa yukkute jëm ci man. Daal di ne kooku may sàkku mucc ci saytaane, mu ne kafaani afisun qaahirun maaniun xuna su koo kan wa waswaasan wa anni li ada sabba. Kafaani fegal na ma xafisun Yàlla muy aji wëttuu ji, qaahirun tey aji not ji, maaniun tey aji tere ji, fegal na ma xunaa fii ma nekk su kookan lépp luy sikk sàkk, wa waswaasan ak jax-jaxi, wa sabaata joñ na ani mu sorima ala ada samay noon te mu julli ci tubaab bi. Nee na Yàlla mu tudd alxafis, képp koo xam ne am nga kaaraange mooy ki la wuttu. Yàlla mi tudd qaahirin dara tawut ko, moo not lépp, mooy mën naa nootal ab jaamam lu ko neex. Yàlla mi nga xam ne mooy almaano, lépp luy wàcc ci musiba mën na koo tere ba du wàcc. Nee na moo ma fegal fii ma nekk lépp luy sikk sàkk. Man Sëñ Tuubaa sikk sàkk dindeeku na ci man, ndax lépp lu may ñaan Yàlla rek daf may wóor na Yàlla dana ma ko defal. Waaye tabarkalla, Yàlla dindi na ci man jax-jaxe, lépp luy waral jax-jaxe Yàlla dindi na ko ci man sama xol, ci sama dënn ba mu set wicc. Waaye Yàlla moomee joñ na samay noon yépp ñu sëri ma. Moo tax ma ne kafaani fegal na ma xafiisun Yàlla muy aji wattu ji, qaahirun tey aji not ji, maani xon tey aji tere lépp lu nar a wàcc ci ay musiba, mooy ki koy tere delloo ko. Fegal na ma huna fii ma nekk su kookan lépp luy sikk sàkk, wa waswaasan ak jaax-jaxe, wasabaata joñ na ani mu sëri ma ale daa samay noon. Daan ne nawaytu yéene naa rujuuxan sama dellu jëm Daaru Salaam gee tabarkalla. Kon gis nga Daaru Salaam la ci jublu. Léegi nga xam ne kon kasfu li ma lay wax rek, kasfu am na fi. Parce que lii ba mu koy wax booba sanc na Daaru Salaam, ndax Daaru Salaam laata sëñ bi dem ci tukki bi la ko sanc, mook Tuubaa yépp booba ci la ko sanc. Ndax wax naa leen bi mu sancee Daaru Salaam biit xalwa yam doon def noonu ci la Tuubaa sosoo, Tuubaa ci la sosoo, ci la ko Yàlla mayee dëkk bu sell boobu di Tuubaa, tegtal ko ko. Ndax sëñ Tuubaa yàgg nay génn nekk Daaru Salaam bu yàgg, bu nekkee Daaru Salaam bu yàgg rek mu génn di doxantu, maanaam ngir lan di diyanteeg suñu borom, di jàng alquran ngir suñu borom tegtal ko dëkkuwaay boo xam dana fa mën a dëkk di ko jaama. Loolu moo sos Tuubaa. Ma da gis nga kon mu ne nawaytu yéene naa rujuwaan dellu Daaru Salaam. Kon yéene gi day dellu ci Daaru Salaam, nga xam ne foofu la wàcc bi mu demee ci tukki ba ngir maam Cheikh Anta war koo ganale. Te bis bu ne gis nga dem nañ bis bu ne da nganale maam Cheikh Anta gi, bis bu ne juróom-ñaari gàtt, lépp lépp danañ ci rey juróom-ñaar, xar ak bëy ak nag ak lu ne gëlëm danañ ci rey. Gis nga tabaarkalla dem ba bëgg cee rey sax ak nit. Loolu foofu rek lañ ko mos a gisee muy askamara. Mu ne nawaytu yéene naa rujuhan sama dellu Daaru Salaam saa salaatin mbir mu may borom ak julli musliman mbir moob may borom ak sëlmal alal Mustafa ca kaw ko ñu tànn ka almaahi ka Yàlla di faree ci moom ak kéefér, allasi mooy ki nga xam ne ixtaarahoo tànn na ko moom Yàlla hubbaa mu doon ak soppem. Mu ne yéene naa nag léegi dellu Daaru Salaam, waaye nag du ma tàyyi ba tey fu ma toll damay jullee ki sëlmal ci kaw yonent bi nga xam ne mooy Mustafa, mooy ku ñuy tànn ci alamul arwa, waaye mooy ki nga xam ne bu Yàlla di fareel kenn bakkaar wala mu koy faral ak kéeféeram, mi ngi ko koy farale ci turam wii di almaax yi. Ndax ma waxoon ne am naa juróomi tur, am naa juróomi tur. Bi may xëy ci maax yi daane man maay maax yi mi nga xam ne Yàlla ci man lay fare ak bakkaar, képp koo xam ne na mu nay far ak bakkaaram. Waaye nag man maay haashir, maay ki nga xam ne bu ñëpp dekkee man maay ki njëkk a dekki, suñu borom solal ma yére ma tikk sama téere ak jëf ci sama ndeyjoor jëm aljana ak ña may àndat. Moo tax ne yéene naa dellu Daaru Salaam di borom ak julli ak i sëlmal alal Mustafa ca kaw ko ñu tànn ak almaax yi ka Yàlla di faree ci moom ak kiifir alisi mooy ki nga xam ne itaaraw tànn na ko moom Yàlla xubaa mu doon li nga xam ne moo di ak soppem. Mu ne salaatun julli wa taslimun gu ànd koog sëlmal alal Mustafa, Yàlla na ko Yàlla na nekk ca kaw ko ñu tànn ka annabi kada kuñ solo mahal ali mu ànd koog ñoñam ña wal ashaabi ak saxaabaam ya mi man saxaaba ya nga xam ne nafa daqal nañ ma alxibba iblis mii nga xam ne mooy yàqkat bi. Mu ne julli gu ànd koog sëlmal te muy salaatu wasalaam, Yàlla na ko Yàlla sotti ci kaw yonent bi nga xam ne mooy Moustapha. Kon Moustapha bamtu na ko ci xasida gi ay yoon, waaye mooy annabi mooy ku Yàlla déey ba noppi yónni ko tabarkala. Waaye nag salaatu wasalaam goog na ñëw ba ci waa këram ak saxaabaam yi nga xam ne ñoo ma dàqal iblis mi nga xam ne yàq rek mooy liggéeyam, bi ko Yàlla sàkkee ba léegi ba san di taxaw yàq rek mooy liggéeyam, Yàlla Yàlla musal ci moom. Moo tax mu ne salaatun dollik teral wa taslimun ak sëlmal alal Mustafa, Yàlla nekk ca kaw ko ñu tànn ka annabi kada kuñ solo mahal ali ànd koog ñoñña wal ashaabi ak saxaaba ya mi man saxaaba ya nga xam ne nafaa dàq nañ alxiba ki nga xam ne mooy yàqkat bi, te fu mu jublu rek mën na faa yàq, Yàlla ni Yàlla musal ci moom, wala xiyaasu billahi min iblis allahin. Kon nag Yàlla nañu Yàlla musal ci kattanam ci iblis mii nga xam ne mooy ku ñu rëbb ki. Sëñ bi dell ba léegi mu ngi tëjee xasida gi di julli ci yonent bi, ndax xasida gu muy tëj ñaareel rek julli ci yonent bi la koy tëjee.
Mu ne yusoli danaa sax dàkk di julli ba faw bi taslimin gu ànd koog sëlmal ba faw Ali ci kaw yonent bi. Ba tey danaa ko def ba faw salaatu salaam goog bi ali ànd koog ñooñam ña. Fu ma ko xappee ci kaw yonent bi rek ñooñam ña laa cee teg. Ba tey danaa ko def ba faw wa ashaabihi ak saxaabaam ya. Kan moo koy def? Faal ja mooy rëbbun buur xafiisun buy aji wëttoo ji kafaa koog fegal na ma tabba toskare. Toskare mooy alako rek. Gis nga jàng nañ baatab tabba, baatab lëx ba, baatab taqaba, donte nag dañuy wutee maanaam ci yépp benn max naa la, waaye fekk dañuy wutee firi alaku, toskare, takk-takk safara, lépp maanaam booy xool seen max naa benn rek, lépp alaku rek, alkandi rek maanaam la ci jublu alkandi rek, waaye nag seen baat yi dañuy wutee nuñ leen bindee te fekk max naa bi benn rek la. Mu ne danaa julli ak i sëlmal ci kaw yonent bi ak waa këram ak saxaabaam ya. Kii def julli gi nag ma di ko sàkku ci moom mooy Yàlla miy buur buy tarbiya, waaye di xafiis ku am kaaraange mooy ci li ko defal te moo ma fegal alkande. Kon Yàlla moo ko defal kaaraange ko ba nga xam ne mucc na ci lépp luy toskare. Moo tax man yusoli danaa julli bi taslimin ak i sëlmal Ali ci kaw yonent bi ali ànd koog ñoñom ña wa ashaabi ak saxaabaam ya. Rëbbun buur xafiisun buy aji wottoo kafa kook fegal na ma tabba toskare. Kooku rahimun sakurun artaji minhu rafahu ilayhi makatibi wa akrim bihi rabba. Kooku rahimun, gis nga ni mu indee baat bi, mooy ku bari yërmande. Kooku nga xam ne mooy buur buy aji wëttoo, mooy ki nga xam ne mooy ki ma fegal toskare, mooy rahimun ku bari yërmande, mooy ki nga xam ne yërmandeem am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Booy xool arab lépp lu mu tëgg ci faxal rek dana am fu mu tàmbalee mais du am fu mu yem. Waaye booy xool faxlaan lu demee ne rahmaan am na fu mu tàmbalee mais da am fu mu yem, waaye turu rahim am na fu mu tàmbalee waaye am fu mu yem. Kon saa yoo xamee ne adduna tukki na ba bis penc ci taxaw, turu rahmaan moom foofu lay tàmbalee, turu rahim foofu lay tàmbalee, waaye nag du am yemukaay. Turu rahim foofu lay tàmbalee waaye du am yemukaay. Rahmaan nag moom am na fu mu tàmbalee waaye nag day am fu mu yem, waaye rahim nag dana am fu mu tàmbalee mais du am fu mu yem. Kon noonu la ñu wutee. Moo tax man rahimun mooy buur bu bëri yërmande, rahimun mooy aji yërëm ku ko sob ci àlaxira, waaye sakuurun mooy cantaakoon bi. Bu ñu ne cantaakoon ci Yàlla mooy payaakoon rek, ndax Yàlla boo gisee ñu ne Yàlla santaakoon la, mooy jaamam ñi lay sant, te kum sant lan la lay def? Pay. Kon sakoor day tekki al jasaa'u mooy ak payaakoon. Waaye su lu neexee ba tey ni nga xamee firi ci sakoor rek nga ne sakoorun santaakoon la, waaye fii sa max naa mën na fee yor sakoorun moom payaakoon la, ngir nan lii mu ci bëgg a teg. Kon day ñaan Yàlla, yaakaar na yërmande Yàlla, waaye nag yaakaar na payug Yàlla ci xasiidi gi suñu borom nangul ko ko pay ko ci. Moo tax mu ne sakoorun santaakoon la. Arta ji danaa yaakaar minhu bàyyi ko ci Yàlla rafonxaw ak yëkkateem ilayhi jëmee ci moom makkaati bi sama mbind mii sama xasidi gi. Mu dal di bàkk Yàlla ne waa akrim maa yéem kawtee fak tedd nga tax jub la bihi moom Yàlla moo nga xam ne rabba mooy buur buy aji tarbiya. Ñu ne Yàlla mooy aji yërëm ku ko neex ci àllaaxira, mooy ku bëri yërmande, mooy santaakoon bi, mooy payaakoon bi. Ñu ne maa ngi yaakaar nag, yaakaar gi ci Yàlla rek laa ko yaakaar, mu yëkkatil ma sama xasidi gi jëmee ko ci moom, mooy nangu ko rek. Ndax wala amalu saalihu yarfon, suñu borom nee ne jëf ju baax dañ koy yëkkati, suñ ko nangoo ba noppi dañ koy yëkkati. Kon xasidi gi dafa bokk ci jëf yu baax yi rek. Xasida yi moom jëf lañ rek, jëf lañ joo xam ne Sëñ Tuubaa ko jëf, te xasida yépp lu nu nangu la. Moo tax mu ne arta ji danaa yaakaar minhu bàyyi ko ci Yàlla rafahu ak yëkkateem ilay jëmee ca moom Yàlla makaati bi sama mbind mi sama xasidi gi. Kon jot nañ na xasidi gi xasida gu Yàlla nangu la, te képp ku am soxla am ay aajo boo taxul xasidi gi suñu borom dana nangul say ñaan. Moo tax mu ne wa akrim maa yëm kawte fa tedd nga bihi moom Yàlla moomu nga xam ne rabba mooy buur buy tarbiya. Usuli danaa julli ba faw fiixlu mu daari la bi taslimin gu ànd koog sëlmal ba faw Ali ci kaw yonent bi. Waaye julli googu la ma koy def ba faw faw, te du ma mos a tàyyi, du ma mos a yokkot, jamono ju nekk at mu ne ma di ko def, bis bu ne sengantu bu ne ma di julli ci yonent bi salaay salaam. Nee na lépp la ko lal mooy lii wàcc man ngir jëmmi Yàlla mi nga xam ne yosooxu dana màngal ba faw lii ñeel ma bii ci daraja yonent maa lépp loo xam ne ixtama tànnal na ma ko lii ñeel ma kama rabba, comme ni nga xam ne noonu la ma deferee ci xol, ci baatin, waaye nag deferee ma ko ci saxir, defar sama jëbb, defar sama lépp comme ni ma deferee daal nga xam ne ba mënatumaa yàqu. Nee na Yàlla moomee julli yu may julli ak sëlmal ci kaw yonent bi dama koy def ngir jëmmam ji nga xam ne lépp lu muy màng, lépp loo xam ne tànnal na ma ko wala lu ma bëgg rek Yàlla màngal ma ko ci daraja yonent bi salaay salaam. Ak comme ni nga xam ne noonu la ma defaree ba dootuma yàqu, du ma mos a xëtt ci ndigal, Yàlla defar na ma ba nga xam ne sama lépp dama ko jël wékk ko borom bi tabaaraka wa taala. Moo tax lu may def rek dama koy def ngir jëmm Yàlla. Julli ci yonent bi nga xam ne ak i sëlmal mooy li ma gën a yaakaar ak tagg yonent bi, ba ma koy def sax muy sama liggéey, dama koy def ngir jëmm Yàlla. Moo tax mu ne usuli danaa julli, usuli danaa julli bi taslimin gu ànd kook sëlmal ali ci kaw yonent bi li wàcci man ngir jëmmi Yàlla mi nga xam ne yesuuxu Dana màngal lii ñeel ma bii ci daraja yonent bi maa lépp loo xam ne ixtama tànnal na ma ko lii ñeel ma. Nga xam ne lépp lu may tànn di ko bëgg rek te la Sëñ Tuubaa tànn la Yàlla tànn moom la bëgg. Nee ne nag julli goog danaa ko saxal ba foofu ak i sëlmal ci kaw yonent bi ngir jëm Yàlla mi nga xam ne dana ma màngal ci daraja yonent bi lépp lu may tànn, comme ni nga xam ne noonu la Yàlla, noonu la ma Yàlla tarbiya defar ma saahiran wa baatinan, nga xam ne lépp Sëñ Tuubaa suñu borom da ko defar. Moo tax mu ne yusuux dana màngal moom Yàlla lii ñeel ma bii ci daraja yonent bi maa lépp loo xam ne ixtama tànnal na ma ko lii ñeel ma kama rabba, comme ni nga xam ne noonu la ma tarbiya, noonu la ma defaree ci saahir ak baatin. Mu ne subhaana rabbika, tudd na ma sell ak buur bi, rabbil izzati, moom mi borom tedd nga, amaa yasifuun, wala lépp loo xam ne dañu ko melal ci ay doom ak i caaju. Wa salaamun, jàmm, alal mursalina, Yàlla nekk ca mboolem mi ñu yónni ña. Wal amdu, melo sax dàkk tarafet, lillahi, aji sax la ñeel Yàlla, rabbil alamina, moom mi nga xam ne mooy borom bi defi. Kon gis nga ne indi na laaya ja nga xam ne moo nekk ci jeexantalu suurtu Saafaat ngir lan? Yàlla mooy setal boppam rek. Moo tax mu indi ko moom it di setal Yàlla ci musrikoon yi ak yéeféer yi ak nasaraan si ko yóbboon ci géej gi. Mu indil leen subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin, de wane ne Yàlla moom mooy borom xessa, maanaam Yàlla. Moo tax mu ne tudd na ma sell ak buur bi nga xam ne mooy borom tedd nga ci walis lépp loo xam ne dañu ko melal ci ay doom ak i caaju. Daan ne jàmm Yàlla nekk ci mboolem mi Yàlla mosa ñëw ni. Daan ne melu sax dàkk tarafet aji sax la ñeel Yàlla moom mi nga xam ne mooy borom bi defi. Mbokk yi, kon xasida gi foofu la yem. Waxoon nañ leen indi na fi ay turu Yàlla yu toll ci 21. Bi ci njëkk mooy arabbu, bu ci njëkk mooy al mawla, ndax bi mu ne raditu anil mawla, gis nga ñëw na. Gis nga itam rabbu bokk na ci xarañteefu wëyam bim ne fuaadi wa axnaani wa akrim bihi rabba. Gis nga itam rabba la daanee xasida gi, yesuuqu bihi lii maxtama lii kama rabba. Moo tax kon a rabbu, al mawla indi na ko, a rabbu ak allahu, al muxni, al waasiu, al karim, al mukarrimu, al muqaddimu, al qadim, al hafisu, al ilahu, al murabbi, al rahmanu, al maliku, al qadiru, al baqi, al qahiru, al xanaanu, al maanihu, al rahimu, asakuru. 20 tur yoo xam ne ci sunu borom lépp day saxal tawhid, di joxe Yàlla tawhid gu mat sëkk. Boo doon jàng tur yi, comme du jar sax ñu jàng tur yi benn bi ci nekk ni mu ko ci ne, waaye comme firi woon nañ ko, kenn ku nekk xam na lu muy firi rek, jaruñu ca jaar. Indi tur yonent bi, booy xool bi ñu gëstoo sax dañoo jàppoon ne 10 tur la, waaye day mel ni sax juróom-ñeent la, ngir lan? Dafa am yoo xam ne da ko baamtu lu bari ci biir xasida, lu mel ni Muxtaar, lu mel ni Mustafa, yii yëpp da ko baamtu ci biir xasida gi. Turu yonent bi bi ci njëkk sëriñ bi indi ko mooy Muxtaar ak al misbaahu ak al xillu ak xibbu. Waaye al xillu ak xibbu ni mu ko indi ci biir xasida gi, bi mu ne bi jaahi la ci sayartool xilla wal xibaa, da ko tafaat ci boppam, waaye ci turu yonent bi la bokk. Ak al Mustafa ak labba ala xayri man labba goog moo waxoon, waaye nag al muqafa ak al maahi ak annabiyu. Kon tur yi ñooy turu yonent bi salaay salaam. Booy xool juróom-ñeent tur indi na ko ci biir xasida gi, yeneen yi nag yu bari da ko baamtuwaat ci biir. Mbokki, kon xasida gaa ngi nii, xasida gi leen indiloon muy xasida raditu anil mawla taala lasi raba fuaadi wa axnaani wa akrim bihi rabba. Defe naa ne la ci ajoon ci wàllu baxru bi ak xaafiya bi lépp ak ci ban dar bu lépp ak lan moo waroon sababul maktub gi, bind gi, defe naa ne ak bay di nañu toll lépp jotoon nañ coo jaar, du jaraat ñi cee jaaraat. Kon nag ñoo ngi ñaan borom nu ñu baaxoo ñaan borom bi tabaaraka wa taala, xasida goo xam ne noppi nañ ko rek, képp ku ci jot nga ñaanal seen mbokkum taalibe mi ko doon def, seen ndongol daara Ibrahima Seck, kàddu gi demee ko fii ci Touba Kaolack. Jamono ji nekk la muy ñaan rek mooy ngërëmal Yàlla ak taalibe goo xam ne gu ñu nangu la ci barkeb Sëriñ Touba, ay xasaayitam yi nga xam ne moo gën a kawe xasaayit ak mboolem gaañu baax ñi, moo gën a kawe lu dul alquran ak ahadis. Te képp koo xam ne ngooy na ci esel la boo xam ne képp ku ci ngooy te bàyyi ko moog yow ba kere ngay tàbbi aljana, waaye moog yow mooy tànki Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne ku topp xasaayid yi da nga dem ba fekk fu sëriñ bi radiyallahu anhu nekk. Nga xam ne kon nit ki soo ko bëggee xencu fa tabaarakallaahu te xamoo fu mu nekk, xoolal jeexitam. Kon nag Sëriñ Tuubaa xasaayid yi mooy jëmmi xasaayid yi, moom jëmmi Sëriñ Tuubaa booy xool mën ngaa wax ne mooy jëmmi xasaayid yi. Waaw, nit moom boo koy toppat xamoo fu mu nekk, xoolal lu bokk ci moom rek, ba yàggee nga gis ko. Kon nag loolu mooy xasaayid yi. Mbokk yi, kii naan toon mooy seen ndongol daara Ibrahima Seck. Yàlla na Yàlla nangul xasida gi te defal nu dégg ak topp, tawfiq ak taysiir. Lu ci jub rek na ngeen xam ne ci Yàlla la, waaye lépp loo xam ne jubut ci rek na ngeen xam ne sunu gàtt xam la, xam-xam la ak sunu fasaxa di, waaye bëgguñ woon lu defar da wax lu yonent Yàlla soxna boo waxoon, ndax sañ nañ ko: In uridu ila lislaha mastataxtu wa ma tawfiqiya ila billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Di wax la Muusa waxoon: wa salaamun ala man ittaba al huda. Waaye nag di wax la malaayka yépp waxoon: subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Di wax lu borom Tuubaa waxoon rek: muxtasiran li kulli hibrin si adab xabira naxwin wa urodin wa adab. Kon borom xam-xam yooyu yépp noo ngi leen di dogal ngant maxsiratan minni ilaykum jamian bi barakati Cheikhul Xadim radiyallahu anhu wa ardahu wa nafaana bi barakati, amin. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ba yeneen jotaay Incha allahu.